Aoudu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jiital sunu nuyoo, muy nuyoo xalifa bi, sëñ Aboubacar Sy Mansour, al xalifatul am li taifati tijaani. Nuyoo mooy nuyoo doomam sëñ Mouhamadul Moustapha bi waroon a toog ci jataay bi, sàkku ñu wuutu ko fi, ndax bu lu woon ndigalam jataay bi jataayu Sëriñ Moustapha Sarr bii la. Wolof nag nee na jaay ku am njëg, may koo yéene, dénk ko wóolu. Jël nuyoo yi teg ko ci nuyoo xadara bi, muy Sëriñ Moustapha, nuyoom yóbbaale sëriñ Pape Ahmed Ndiaye Sarr, yóbbaale jigéen ñi ci kër gi yépp, muy njaboot soxna Astou Sy Malick, yóbbaale nuyoo sëriñ Babacar Sarr bii, yóbbaale nuyoo sëriñ Hadji Malick, nga xam ni bis bee ko tax a jógee Dakar sànq la agsi. Nuyoo yépp nag teg ko ci loxo sëriñ Alioune Diop bii, sunu wayjur Baye Mujib Diop. Daan wax ni nit ñi soo waxul duñu, te boo waxee duñu gëm. Mu ni nit ñi soo waxul duñu xam, te boo waxee duñu gëm. Kon nga wax rek. Mu mel ni nag Sëriñ Moustapha yéene moo doon ñëw, waaye ñëwoon ndax ñii jóge Tiwaawan ñooy moom. Inna rasula bi qadril mursal ihtakimi, dañoo baax te yaatal. Waaye sëñ Babacar dafa waxoon ni inna tawadduda bi zaimi taraddudun farduta ala wuddi mri'in mutamalliq. Bëgg-bëggulu Alaaji Maalik, manifeste sa cofeel te du dëgg te jëfoo, nee na loolu sëñ Babacar nee dañ koy delloo. Loola mooy lan? Mooy kóllëre gi sëriñ Babacar am ak Koskaas, sampoon ko pour liggéey. Nga ni taalibe laa, danaa ca nekk, defe ne jóge na fi, jeex na. Te maam Xaaji Mansour ne bul foog ni Seydi Haaj Malick génn na àdduna, humu shuhada dammahumul qabr, mooy ña nga xam ne ay shahid. Kon wala taxsibuhu maytan fi darihihi, bu leen foog ni dafa génn àdduna ci bàmmeelam, humu shuhada. Te gàcce ñett la: gàcce ay bis, gàcce ren ba déwén ak gàcce giiru dund. Gàcce ay bis, tabaski jot. Kon ñu julli ba pare, incha allah.
Ñi ngi ñaan ñépp toog te déglu Sidi Ahmed àggale fi mu nekkoon. Na ñépp toog te déglu. Ñi taxaw nañu toog. Waaw, ñi taxaw nañu toog. Bismillah, Sidi Ahmed.
Ah, tabaarakallaahu, dafa mel ni incha allah jataay bi dañ koy tënk. Ñi ngi woon ci wolof dafa ne gàcce ñett la: gàcce ay bis, gàccey ren ba déwén ak gàcce giiru dund. Mu ni gàcce ay bis, bu tabaski jotee ñéppi ray rayoo, sa waa kër di ñaanaatu yàpp, boo ca jógee di nga am gàcc ba bis bay. Gàccee ren ba déwén, ñéppi bay di wuti jiwu, ruujoo wuti woo jiwu, jiwoo nit ñi dem wuti jiwu bay indi ci kër gi teg seeni sàq, bu ca sa bët daje di nga am gàcce ba déwén, ndax bala nga koo dabuwaat déwén jot. Gàcce giiru dund, nitu Yàlla jox la mission bu mat mission, réussir ko ba jóge fi, ñu jël mission ba teg ko ci sa loxo, nga sàggan ba réussirul, gàcce fekk la fa. Gàcce googu du la bàyyi ba ba nga koy fekki.
Te wolof dafa ni nit bu la defalee teraanga nga taxaw wax ko, yaa ngi koy fay ba ba nga koy fay. Ku la defal teraanga nga taxaw ci mbooloo wax teraanga ja, yaa ngi koy fay, moom ma la ko defal ba ba nga koy fay. Ba ba nga koy fay yaa ngi koy fay. Dama ni woon jaay ko am njëg. Àdduna dara du fi gratuit. Lii ñuy laaj ci koskaas njëg la. Yàlla dafa ni inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla dafay marchandise mi muy jaay te mooy àjjana, dafa am lu ngeen koy jëndee, mooy seen bakkan yi ngeen ciy def. Tegaan ni hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Alal jooju boo demee ci sharxa yi yaatal nañ ko ci ba alal ji ñuy dajale nga xam ne poosu kenn taxu ko jóg, terale ko gani yonent bi ñëw ca gàmm di leen ca toggali mbana, contrat ba ca alal ja fa la jëm, bokk na ci tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum. Kon ñun lii ñu ñu jox avantage bi ci nekk du caa yéen ni dañ koy jox pour jëlal ko nit, waaye lu nit di liggéeyal boppam la. Te kóllëre gi ñu fasante woon ak sëriñ Babacar Sy, sëñ Haaj Maalik dafa ni yaa saahibal ahdi raa'il ahda innahu la saailan gayra mawsuufin bi gafalaati ifaau nadrin wa ahdin saahi qaidatun qawiyatun min arbaabil iradaati. Kenn tëbul ni woon kaay dugg Koskaas, yaa jël sa engagement bopp fas kóllëre ne danaa fasanteeg sëriñ Babacar Sy di jël sama alal di ko jàppale ci gàmmoom gi. Du farata, Yàlla tegu la ko, waaye nag Yàlla nee na ba nga ko nisaree la nekk farata ci yow. Fal yuufu nuzurahum, yéene ko nisar ni bu gàmmu ñëwee di ngeen dimbali sëñ Babacar ci daayiraam bi, su gàmmu jotee bu ngeen ko defatul am ngeen bàkkaar, parce que kenn tegu la ko woon, yaa ko nisaral sa bopp. Mu yaatu ba nga gis ko ca bokkoon naan la yéen da ngeen di pet seen alal. Sëñ Babacar ni sëñ Xaymaa ni bu leen foog ni ki génn moo génnee boppam de, falaa taluumu bi man fii silkinan xaratu wan xaramu anhu min fartil jahalaat. Ki dugg ci yëf yi bokk ci ba nga xëy suba génnal boppam, ngeen foog ni dafa génn, bu leen ko yedd, kooku kër gee ko soxlaatul, yoon wee ko soxlaatul. Garab dana ami xob, xëy suba fëggatu xob yowow yépp wadd. Pas-pas bu dëgërul ni xob yi garab di wadde lay wadde, bu dëgëree loo ca yóotu am ko ci. Damay def waxtaan ca Asfiya, benn jigéen woote ni dafa ëmb doom ji chaise, ñu ne ko buñ la opéré wul da ngay dee, xale bi dee. Fa mu war a demee hôpital rendez-vous sareet amul bu ko yóbbu, mu ni dee rek fi sës, ndax xam naa ne lii ñu ma wax ci écho bi dee fi sës. Waaye carte daayira ba mu jëndoon te reçu bi mu daggoon, reçu koskaas la wax ne moom la xooj ca ndox ne Yàlla bu fekkee jaayanteeg sëñ Babacar Sy ak bëgg teral njaboot Seydina Muhammad taxoon ma jënd reçu bii, maa ngi ñaan lii ci sama biir bi bu ma lor bu ma loru, du xooj ko ci ndox naan ko, doom ji wëlbati ko mu wasin ci biir néeg bi. Ah moo tax sëñ Mataan ne borom kànjaa mu ne maa fi. Te sëñ Babacar Sy bala ngaa mën a jaru ci moom nga xam nu dara dëgëreem toll. Dafa am ganu nitu Yàlla gu mag moom sëñ Babacar, waaye bokkul sax ci tariixa bi. Góor ga mu boole ko ab taalib ne ko dalal ko, naka la ko taalibe ba dalal, añ jot, góor gi añ comme dafa tëxët, magi saalum saalum la, mu jël añ ba rek teg ci diggu lal bi, te waa jaa ngi lal dara bam taal cuuraayam, mu fel bool bi, yow góor gi da ngaa dof, yow bool buñ lal. Sëñ Babacar ni tell bunt bi ni woo leen ma diwti bu mu sol daal bu ñëw. Ñu daw fax ni ko kaay wuyu góor gi, mu ne ko yow da ngaa dof, góor gi nga gët ni boole na la ci listu ñu war a faatu tey ci tisbaar, demal nga tuub nga jéggalu ko. Mu daw si ñëw ni ko góor gi baal ma àq, damaa juum rek, xam nga rek wax a wax a wax, di ko nax di ko nax. Góor gi yëngal bopp ni ko billaahi yaa am sëriñ, boole woon naa la ci ñi Yàlla nar a faat tey ci tisbaar, nga waroon cee ànd dem. Waaye sëñ Babacar ma toog ca biir néeg ba yëg ni lii am na ba mu intervenir yebalaa la ci man, yow mi yaa am sëriñ nag. Moo tax am ko ti xamoo ko, ñàkk ko ti xam ko da koy gën.
Te maa ngi koy wax léegi sëñ Ousmane, gis nga jamono bi ñu toll, ruur mi dafa bëri ci kër gi. Ruur mi da ngay gis ku mel ne man xëy su maa ngi koy wax Xaaji Malick mii xëy kaalaw ni ci kër gi la bokk, woo ay xale ci néeg di leen gëmloo ni yëf yi Cheikh Ahmed Tidiane direct la ak moom. Naan la Cheikh moo branché gaañi, nga ni hiimu la kaay ma branché la. Seydi Hadj Malick la la bëgg a bàyyiloo, sëñ Babacar Sy la la bëgg a bàyyiloo, te danger mi ngi ci yóbbu nit kër Yàlla. Cheikh Ahmed Tidiane ak mayam li muy foor foor bi ko yont bi ne kaay jañ dafa lànk, dafa ne ko inna bahra zunubi xattama wa taraakamat zulumaatuhu wa azumat amwaajuhu fala yastatiu ahadun an yataxallasa minhu illa siddiqun wa asil. In kuntu baaban lin najaat, bu fekkee mën nga maa garanti maam ku ma topp sauvé, d'accord, wa illa fa ayu fadlin kaana li. Cheikh ci boppam ñemul woon jël responsabilité, yonent moo ko garanti. Talabal mataliba istaxaqaqa hubbuhu. Waaw, Cheikh ci boppam amul fitu yóbbu nit ñi ca Yàlla. Yow ngay taalibe bokk ci kër Seydi Hadji Malick, xëy suba ni Alaaji Malick ak sëñ Babacar yépp teg leen ne jël leen directement Cheikh Ahmed Tidiane. Taalibe amatul. Sëñ Babacar, Seydi Hadji Malick nee na moo tax kooku du taalibe. Te nag boo ñàkkee faa dañu tafu sa pas-pas. Niñ koy tafoo mooy lan? Da ngay nekk mag ci yoon di ca màgg, ndax nit bu xàmmee rek neex a nax. Bi may gën a nekkaat damaa mës a dugg otoraay, ma gis koo xam ne bokkuñu diina, maa ngi yor kurus di werd, mi ngi yor kurusam di werd, ba jàgg may xalaat ndax moom moo nekk ci dëgg wala man maa nekk ci dëgg, ndax ku nekk nga yor sa kurus te moom a mag. Xam nga kooku tey bu fekkul woon ñu dimbali la di nga am doute ci moom li mu yor, ndax dama naan mag mu toll nii du perte temps toog ci otoraay yor kurusam di werd ak respect, man ma yor sama kurus di werd te bokkuñu diine. Loolu la ñuy waxee ni gàgganti koo ci mbedd baaxul. Koo gis mu di la jële ci nit ci boppam la la jëme si. Lu tax mu lay woo ci boppam? Na la moom kay na la bàyyi ak Cheikh directement léegi. Ba mu la mënee rocc ci kër gi na la roof ca Cheikh direct te dem de côté. Beneen bi mooy ñun sunu ndaw ñii waa Koskas liggéey am ngeen beneen liggéey bu bokkut ak bii, ndax ñii kenn mënatu leen nax. Xale yiy dëkk ci seen kër yi wut leen ay tenue Koskas gratuite pour xale yu toll nii, ngeen organiser colonie de vacances gratuite. Bu vacances ngeen wut ay car yépp ci xale yi seen doom yi, jox leen tenue Koskas, indi leen Tivaouane, yóbbu leen Louga, yóbbu leen Gaaya, ñu xam ba ëllëg bu ñuy màgg ñooñu gratuite la ñuy bokk, duñ dagg Russie. Pour lan? Seen relève bu ñu màggee xam ni am na ñu war a doxal yëf yi. Parce que léegi bi dootul fii de, dootul yéen xale yi ndaw yi toll ci parental ngeen war a fexe ñuy dem colonie di leen indi ci jataay yu toll nii, ñuy nii Ahmed uufee doomam bii tey te ni yii mu gis xale loo bëgg mu mën ko ci lii lay la koy xamee. Waaye bu ñu toppee génération bi ñiy rocc ci suuf la ñuy ñëw di rocc. La Matar Seck Mboro waxoon ni li Alaaji Maalik Sëñ Tuubaa àll bañ jógee matt jeexu, waaye dañoo gisul ko fa jógee, gis ñu ko fa jëm. Matt gaa nga fa nag, dañoo gisul ko fa jëm, gis ñu ko fa jóge. Su ko defee nag liñ lay njëkk a defar dañ lay gëmloo ni seen sëriñ yi léegi, seen sëriñ yi léegi. Nit day xam repère am. Baye Ndiaga Seye Yàlla na ko Yàlla fay taxawaayam. Li ma ko toon sëñ Hadj Malick ko toon dafa toog gis ñuy commencé di clash, mu bind lettre def ko ci diiwaan bi, coow lu rëy ñuy lu ne tarixa bi. Alaaji Malick ni leen gis ngeen daayiratul ihaata ku ko xas ba téye, te mooy baatin bi ñu jox gaay te dinaa ci ñëw de. Koskaas laa leen di tëjal, fu koskaas génne alif laam miim Baqara ñaata yoon la fa alif ñëw, Baqara ñaata yoon la fa laam ñëw, Baqara ñaata yoon la fa miim ñëw. Boo ko boolee 9604 la lay jox. 9604 mooy secret tarixa bi. Du lu yomb. Boo xamul fu mu jógee da ngay foog ni yii dañoo defe ni ay lu ñu taqale la, déedéet. Waaye nag ku amul pas-pas doo ca jariñu. Am na ci lu ma nekkoon léegi nii.
Seydi Hadj Baye Ndiaga nga ne Seydi Hadj Malick.
Bàyyi njëkk seen xaaj maa ngi ni arul mu'tarida yaa ixwati uznan summan wa iyaakum durul iltifaati. Yéen ñi bokk ak man àll leen ñiy contre nopp yu tëx te bu leen gestu, ndax bu tëxee ba pare gëstoo moo tax ca la alaaj maa ne bu leen gestu, ca laa ko ne corne oto ba ne ca kanam lañ koy def, waaye oto bi ci ginnaaw kenn du ko corne. Bu dee nag ku la corne nga gestu nag bu yàggee ñu romb la. Matar Seck Mboro nee na booy xas nit ak di ko Teg lu ne. Ñu ne la bu subaa nga mel ne moom nga yàkkamti bët set. Loo koy wax newul ci moom, ci yow mi leen. Sëñ Abdou Al Amin ku ne xam ne lim daj ci lii guddi ak bëccëg, daan ci rey boppam, du am jot, du ñàkk lu mu def. Lii dafa am mission yoo xam ne sëñ Babacar dafa am ñu mu dénkaane woon sunu diine, sunu tariqa, sunu métier, sunu daayira, sunu yoonu Tiwaawan. Yii la mujjoon a lem baaraamam, parce que xam na lu tax loo fi gis mag ñi teg ko fi. Sëñ Ousmane mi ngi koy wax, mag ñi lu ñu def ci yont bi lañ ko copier. Yaa koy xam nag wala nga bañ koo xam. Daayira ak tariixa neex naa layal. Jibril bi muy jàng si yonte bi daf ko ne luy islaam, luy imaan, teg ko luy ihsaan. Mu ne ko nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, soo ko gisatul nga yëg ne Yàllaa ngi lay gis. Ihsaan loo ca bëgg a yaatal mu yaatu ci. Looloo indi sharia, indi tariqa, mais indi xaqiqa. Moo tax julli gii ñuy julli ni mu amee julli sharia noonu la amee julli tariqa. Xamoo dafa am julli sharia, am julli tariqa. Julli sharia ay heure la, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis gi. Julli tariqa amul heure, parce que sa xol foo fu mu nekk daa war di sujjóot, moom nga lay toppandoo ci malaaka yi. Yasjuduuna wala yaftaruuna, duñu bàyyi benn heure. Moo tax 12 heures de temps yi ñuy julli ñu ak 24 heures yi, soo ko multiplier moo lay jox julli malaaka yi. Boo multiplier suñuy julli ak julli malaaka yi ñooy tolloo. Tawadda bi maa il ghaybi in kunta za sirri. Julli tarixa xëy la nga fay jàppe du ndox mii. Looloo tax mag ñi di jël nit ñi di leen orienté ci wàllu Yàlla. Yàlla nañu wut leen sëriñ, ittabi'u, topp leen man sëriñ boo xam ni laa yasalukum ajran, du la fayu ca lam lay defal, wa hum muhtaduuna, te da leen di gindi yóbbu leen ci Yàlla. Ay Alxuraan, Yàlla néewul ñëwal ci man de, waxul wattabi'a nii. Xam na ni boo demee ci moom seytaane kar la daane la. Dafa ni wattabi, toppal sabila man, sëriñ ba nga xam ne xam na lu fu yoon wi ne, man anaaba ilayya, demal ca sëriñ ba mu ànd ak moom mu ñëw ci man, mais yow bul waaxu ñëwal sa bopp ci man. Arabie Saoudi waa ji daa dugg taxi di dem, war a yegg ca areem te déggul arab, te naari arab la ñuy wax, xamul nag lu mu koy waxee. Taxawal ci arab nan lañ koy waxee? Taxawal ci arab moom xamu ko, te bu noppee waa ji dana romb are bi, xel mi daj lu ne. Waaye bu ñu jubee are bi rek ba yegg si dafa ni ko sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim moom mooy fii la affaire bi yam moom. Waaye nag kon de léegi nag war dañoo mën a taxaw nag, comme yegg ci sadaqallahul azim daal. Waaw, waaye fexe na ba génn ci rek, moom fexe na ba taxaw rek. Loolu nag moom mooy initiative bi, mooy dajale bii ñu ñuy dajale, mooy lii ñuy joxe te di ko def te Yàlla tax. Moo tax pas-pas lu am solo la. Loo fi gis pas-pas a koy téye, pas-pas a koy dundal, pas-pas a koy sàmm. Ñi fooyee nit ñi nag, ñi fooyee kilifa diine kenn xamul luñ toll. Kilifa diine goo wax ñu saagu, kilifa diine goo wax du maam Cheikh Umar, du Seydi Hadji Malick, du Sëriñ Babacar Sy. Loolu am na ñeneen ñuñ jox liggéey bu ñu koy defee. Waaw, léegi nag ñooñu mu wóote ne lim leen jaral kenn xamul nu mu toll, ñun nañu jaral lu ko ëpp. Lii ñuy def ci daayira di ko naw du dara. 10 000 francs, 1000 francs yii ñuy wax du dara. War nit war na engagé wu sax menn moom dong yóbbaale fukki nit, te xam ni ëllëg si biir moom moo koy jariñoo. Bu nee jibi ñang mooy yóbbu gaa ñi def ci gasoil, rëy na, rëy na ci bët nit ñi, waaye jibi xem na lool. Bu ko doolee mënoon mu gaare ay oto ni bu kenn fayeeti. Ñu jël nag tariixa bi defal ñu ko ci secret. Alif rek ñëw na ci suutu Baqara 4214, baatu alif. Baatu laam ñëw na ci suutu Baqara 3198. Baatu miim ñëw na ci suutu Baqara 2192. Soo leen boolee 9000 la lay jox, moo lay jox 9604. 9604 xam nga lan la? Mooy taalibe Tijaan ñiy tuddee 7, nga ni 7 multiplié par 7 multiplié par 7 Multiplié par 7, ñeenti 7 yi jox la 2403. Nga taxaw jël xaqatul muhammadiya ñeenti araf mbaa ahmadiya ñeenti araf, multiplier ko 2000 mu jox la 9604. Sëñ Xaaj Maalik ni na nga yëg ni ci tariixa bi xul siixatu min siixil ismil azim akbar, am na siixa bu nekk ci tariixa bi boo xam ne mi ngi ci biir tariixa bi. Te xam nga lu tax siixa boobu dañ koo nëbb, te yow mi nekk taalibe Cheikh ji yaa ngi koy werd te yëgoo ko. Min al lawazimil cheikhinal karimi wa anna fi awraadi tariqa nee na al ismil kabir al azami sharif. Awraad yi ismullahi al azam bi ñëpp yi wër, boo demee calculer nañ ko maam as mii bu ngeen yootoon ak li muy mën a calcul mu wax la fan la génne ci baat ba. Nga xam ne moom loolu rek la sawar lu ma jaax ni ko xaaj xoolal ma li mu sàng. Yooyu nag boo ko amee moom la sëñ Baaba ak sëñ xaaj maa ngi ni bu leen ñàkk fayda. Daairatul ihaata man xawaa ha ku dem ba téye ko alayhi bi sabr. Waaye saabir kalkiraami, waaye bul nekk di tonton teg mbaa ngay dugg ci lu sa yoon newul. Te xasida ba ilaa njaareem la tudd, ay jaxasekat def lu nekk moo bind ko def ko ci biir diwaan bi. Li ixwaanin wa xulsaanin, lii maa ngi koy yónnee ay mbokk, baleen coow li, bu leen yëkkati fitna, bu leen jaxasee diine. Am na loo xam ne boo ko xasee ba am da ngay noppi rek. Su ko defee nag waxtaan yu jarul muy gudd trop. Li ñu bëggoon mooy nit ñi xam ni lii du amuk jot, du conférence, du gàmm. Pas-pas yii nekk ci njaboot gi lañu bëgg a yee, bu mu yem ci kilifa yi, na yegg ci seeni doom, na yegg ci xale yi ndaw yi. Nañu organiser ay colonies de vacances koskaas, nañu wut ay mineur, ay xale yoo xam ne maye ndox dong la ñuy liggéey, organiser leen, fexe ba def ci seen bopp yi programme Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, fexe leen ba leeral leen lu nekk ci lii ñuy def lan la. Su ko defee loolu buñ ko màggaalee day am relève. Waaye nag nii jamono doxe, fii jamono toll, Cheikh Ahmed Tidiane nii ne bi sayri zamanika sir, ni sa jamonoy doxee doxel noona léegi. Bu gaa ñi yori rajo yi wax, yor leen ay rajo wax ni ñëpp ñuy dégg. Jamonoy wax lañ nekk. Boo noppee ñu sànq sa njaboot, réeral leen. Wolof nee na fen wutee la xëy mën naa jiitu dëgg gu biddanti. Fen wutee la xëy mën naa jiitu fuuf dëgg gu biddanti. Soo ko yoree nag ñoom ñu yor ay tappale di ko fooyee ba xëy suba nangu. Sëñ Hadj Malick li mu liggéey ba ni mu fi jógee, sëñ Babacar Sy teg ci tànkam, seen sët yi ñoom seen Cheikh, sëñ Mansour borom daara ji ba ci xalifa bi. Waaye am na loo xam ne Hadj Malick wax na ko, fen wuñ organisé day ëpp doole dëgg guñ organisé wul. Nit dana yor dëggam gu leer nañ, waaye ñu jël ay fen organisé ko ba mu rafet. Te fen nag moo gën a dangereux ci loo gis. Buur ba day jënd jaam, ñu ne ko ba ko fi, kii sikkam moo gën a bon ci sikk yi. Ñu ne ban sikk? Mu ni fen. Mu ni fen kese kese. Ah, loolu de garaawul. Ñu ne ko ah, mu jël waaja yóbbu. Waaja ñëw ba guddeeg ni dëkk ni buur bi, waa dëkk bee de nee na suba da lay rey si. Mu ni rey ak ñii ni ma leen bëggee ak niñ ma bëggee, yow nag sa fen yi maa ngi koy bëgg a gëm. Ah, mu ne ko baax na. Dem ca dëkk ba ca suba ga ni leen am na agresseur yuy dem di rey buur bi, bu ngeen yéexee ñu rey ko. Ñu ni agresseur ak buur bi di mu nekk suñu xarit, jël leen yedd ak jaas yi, bu kenn des, kuñ fa fekk nañ ko rey. Ñu daw ak jaas yi ak yedde. Mu ni buur lu ma la waxoon, dama laa wax yedd ña nga ni léegi seen jaas yi di ñëw ak seen buur bi ni kon yow li wax dëgg li ni garde yi ayoo naka nuy tàkk. Dëkk bay tàkk, ñuy dóor, ñee di daanu, ñii di fetal ba dëkk ba jeex tàkk. Waa ji ni moo ne genn wàllu fen rek laa jot a def de. Ma ne ko yow de ndegam kon de boo fenoon xaw ma fa dëkk bi jëm, ndegam genn wàllu fen rek dëkk bi jeex. Xaw ma bu doon bu complet rek la dëkk bi def. Su ko defee nag ñi ngi am mbégte ci jataay bi, di gërëm xalifa ci kàddu yu mu ubbee. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Gërëm maam Ousmane, ndax bi ñu koy jox koskaas xëy na ci at xeeboon nañ ko, waaye joxoñu nit Yàlla dafa doy sëkk joxoñ ak délégation bi ngeen àndal yépp. Louga nag li sëriñ Babacar Sy waxoon rek, ñun sunu tiitar mooy fii la sëñ Babacar dëkk. Sunu tiitar mooy sëñ Babacar moo waxal boppam ni Louga la dëkk. Xasida bi mu def ci diwaan bi, bu daan ñëw Louga mu ngi ci diwaan ba tey. Benn nitu Yàlla bi julli nañ fii bis sëñ Abdou Karim génn di jooy gee. Nit dafa toog ci Rawdu bi, góor gi feeñu ko fa ni ko demal ni jàkka ji tey jiite leen, nga jiite leen gee, ni leen tey soxla bi waaye ndey aajom dana faju. Keroog ay rongoñ la indi fi ci biir jàkka ji.
Mag ñi nag taxaddudu naas ala qadri uqulihim. Ñun nañu gëm sunu pas-pas nii sunu mag ñii lii fondation bii ñu fi samp ay caaxaan sempiwu ko, ay caaxaan sempiwu ko de. Alquran a ko wax, wa'ada allahu alladina amanu minkum la yastaxlifannahum fil ard kama staxlafa alladina min qablihim. Ya am na loo xam ne du fi mës a jóg ba àdduna tukki. Am na benn benn yoo xam ne mission bi ñoo koy yor, ñoo koy doxal te du mës a laal flambeau bi, du mës a laal suuf. Ku yaakaar ni mag ñi dem nañ jeex na, yaa ngi ci erreur bu mag a mag a mag. Yenn saa yi nga ku cokkaas kër gi, benn xale ñëw delloowaat la sa place, nga xam ne la fi newoon ba léegi jugu fi.
فليستغفر أهل الدكار بمالك فخر القريش بمفاخر المختار. الحاج منصور مالك نانا بايم. فليستغفر يا أهل الدكار بمالك فخر القريش بمفاخر المختار. سيد الحاج مالك ترب الفؤاد مفارق الأغزان من لحظات تراكب كالنسوان ما للجنان ورمس اللام قد مدى في الأيام والعشرين من صحبان ما للجنان ورمس اللام قد مدى بغير تعاد قال كل جسماني. سيد الحاج مالك قل الجنان متى المتاب قد داء المنايا والنصوة الأكوان. سيد الحاج مالك أمر المرام صف مولانا ما دفني سيد الحاج مالك سي sama Maodo amul moroom. Alxaaji Mansour nee na baayam Seydi Alxaaji Malick mu génne àddina futihatul jinaana yee bisqufaati halaqat min qabli ba'jati xaasawul xufraani. Seex Seydi Alxaaji Malick allahu akbar wal baqaau baqaauhu ajarana bi shayri akwaani. Maodo amul moroom muy cheikhun taqiyun laa yusabu bi ribatin ala istiqamati billahi mu'aani. Seydi Alxaaji Malick ayu sariati wal haqiqati innahu yahdi al-murid min xaalis al-abyaani saami maqaam wa uqtul ulamaai bal taajul waaqib ahtala al-qamarani wasiilul fadl waafir li muzallalin lam yatasaliquha min al-hayraani.
Tabaarakallah, jërëjëf.
Maodo.
Xam naa li xalifa ni du gàmm du conférence, waaye kon moom day doon gàmm. Léegi nag su ko defee li ñuy daanelee moom la sëñ Ousmane wax, ki ñuy teeru mooy yonante bi. Li koskaas yaatu yaatu, li indi jataay bi mooy teeru Seydina Muhammad. Fokk ñu xam objectif bi lan la, mooy gàmm ngi ñëw. Ana attiru baxiru xayral buxuuri wa afrishu sajaadaat salaatun wa taslimun yafuuqu ala miskin wa randin an baxiru randan attiru miskan xayral buxuuri. Ok, moo da nee na attiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajaadaat salaatun wa taslim yafuuqu ala miskin wa randin, kon an attiru randan baxiru miskan ñoo ànd. Waaw kay, su ko defee nag moo do événement bii rek la am, ñëwug Seydina Muhammad. Ñi naan bidaalaak baaxul ak Iblis ba yont bi juddoo daa onk wa anna ranna laayinu. Koo gis nag buñ nee gàmmu mu onk di bindi ige bu Iblis la bokk. Waaw, yont bi moom ak bisam moom ku ko contre yaak Iblis moo contrôle ñëw gaayam rek. Wa anna ranna laayinu xab yaxdaruhu junuduhu wa huwa ri'adidu. Parce que lu tax Yàlla moo ni qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Te nag fadlullahi rahmatul dara ëpp ci juddug Seydina Muhammad. Waaye kon nag yonent bi bu du woon moom àdduna bi du am. Ñu koy teeru ca Tiwaawan ni koskaas dajale leen lu ngeen defaree nganuk Seydina Muhammad. Ku am xel def ci sa loxo, ku amul xel def ci sa loxo. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla jataay bii ñu daje Yàlla na fi aaju yépp fajoo. Ñi ñëw di dox mission bi ak fañ jëm Yàlla na leen Yàlla gunge. Mag ñii daje, sëñ Maxtaar wax na ko, ku ne xam na ñi ñëw am jot taxul, waaye pas-pas bu dëgg rek a tax. Sunu lépp bopp na soxna Ndey Asu Saar bu ñu ko nuyoo bu soxna Aminta Si daanaka moo fi Sëriñ Moustapha, moom kàddoom moom jataayam rek ay Sëriñ Moustapha la, parce que yaayam ak papa Sëriñ Moustapha bokk ndey ak baay, muy soxna Aminta Si ak sëñ Abdoulaye Sall Amin. Nuyu nag waa kër gu bees, waa kër Pape Tidiane, waa kër Pape Ahmad Si, waa kër Pape ñëpp, kër soxna Asu gépp tey ñu ngi fi daje ngir Yàlla ak xam Bis bi li mu jariñ njaboot maam Alfahim Yoro kenn desul. Kon nag su ngeen eggee ni leen Louga moom li ngeen fi bëgg bu ci Yàlla àndee incha allahu rabbi dina am. Jéggulu kàddu yi nag sama baay yi muy sëñ Moustapha, yal na Yàlla bàyyi ko sunu kanam, mu uuf ñu, ku jaboot la, ku yaatal la. Sëñ Babacar mii noonu suñ lépp après sëñ Mansour moom suñu xakkim la, buy wax fokk nga jëlee ci moom xam-xam, ndax mag ñi njàgg gi mu nekk ak mag ñi. Su ko defee nag li ñu sëñ Moustapha santoon ñu jotal ko ëppoon na lii, ndax moom nag du man nag, man ab donga buy répété dong laa, moom sëñ bi bu ñëwoon wax dëgg Yàlla xol yi dana gën a sedd. Sëñ Mor suñu baay Mor ñu ngi koy nuyu, fu ñu ko gisee suñu xel dem sëñ Modou Touré mu nekkoon genn wàllam. Su ko defee daal sëñ Matar, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Su laajee daal yeneen initiative nañ ko ci boole, parce que nag mu continuer nii rek ca jamono sëñ Abdou ba léegi koskaas koskaas rek, ah am na yeneen nag stratégie yu mu laaj yu bokkut ak yu njëkk yi nag, te jamono moo fi toll. Su ko defee kàddu yooyu la sëñ waxoon nañ ko jotal. Nuyu Ahmed, nuyu ñoom Charles, ñi ngi ànd sëñ Ablaye Dieye ak Hadj Malick ngir Yàlla ak jotal sëñ bi nuyoom muy Sëñ Moustapha. Xam ne itam nag wax dëgg Yàlla moom moo ñëw fii, ndax sëñ Moustapha moom séddoo waa Louga la, du gàmm du lu mën a doon, waa Louga cëram la. Su ko defee nag fa mu nekk ñëwul de, mais wóor na mu ne xolam mi ngi fi. Te nag al udru maqbulun, am na loo xam ne ku jur yërëm ko yar sakkanal, ñoom mënuñoo nekk fépp. Bu dee jataay bu am nag ku ne ne ñun nañ ko gis, su boobaa duñ ko jariñoon ndax yaramam moo ko dul fekke. Su ko defee nag ñi ngi jéggalu kàddu yi ak waxtaan wi, yéene bi ëppoon na li, waaye nag xataay bi ak yërëm nit ñi ak bëgg ñu gaaw a dellu loolu rek a tax. Wasalaam aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakallah. Yaakaar naa ni président bind ñëw na. Sëriñ Abdou daana wax naan ku yokkul yaa wàññi, te lii mu wax ci biir waxam yokkute la, ndax góor ga daf ni ma woon gaa ñi bu ñu rey ak coowaay fi Seydi Hadj Malick jaar ba fekk fi ñu daan sol foxro foxiya ak faaru mbaam, yor seenu gën te saagawu leen, gëddu leen, dóoru leen, fexe ba ñuy naan ci nasri xaq bil xaq. Waaye bu ñu rey nañ dem defi loola, nañ dem ca àll ba fa mu àggul, ñu fexe ba indi def leen leen Seydi Hadj Malick wax. Kon bu yokkul yaa wàññi, li mu wax ci biir waxtaanam programme la, fokk Koskas am relève. Waxuñu mu am daayira kade, daayira kade daayira yee koy créer, mais relève daayira kade bu daayira yi créer, nañu ànd ak président daayira ba ak président section ba di leen wax lan mooy Koskas, ba bu ñu gimbee doon ay membre actif. Kon loolu lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Kon ñu jox Serigne Moustapha mu waaw.
Waaw, balaa Sëriñ Moustapha ñaan, Sidi Ahmed Niang mi daf may fàttali léegi burdu populaire yi. Ñun Louga ñoo ngi war a def suñu burdu la 4 incha allah. La 4 lañ koy def, ñi ngi yëgal ñépp, kenn ku fi jógee na nga ci bàyyi xel la 4 incha allah. Fii lañ koy defee ci kër gi, comme nii rek ci takkusaan bi, comme niñ ko daan defee 4 heures, def suñu burdu, bu ñu paree def suñu waxtaan, ñaan ba déwénati. Kon jërëjëf.
Sëriñ bismillah.
Dana jar may wax salaamaaleykum, xanaa ñu nuyu leen rek.
Sëriñ Moustapha nee na mi ngi leen di nuyu.
Di leen ziyaara, di leen balu àq.
Di leen ziyaara, di leen balu àq.
Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp.
Di nuyu kilifa yi fi teew yépp.
Di ñaan sunu borom.
Di ñaan suñu borom.
Yàlla barkeel seeni tànk.
Yàlla barkeel seeni tànk.
Ci barke xalifa bi.
Ci barke xalifa bi.
Sëñ Abdou, sëñ Mansour.
Sëriñ Babacar Sy Mansour.
Ak doomam jëm doon seenu muy sëñ Moustapha.
Ak doomam ji doon seenu muy Sëriñ Moustapha.
Yàlla dogal.
Yàlla dogal.
Ñu jox lépp sëñ Ahmed.
Ñu jox lépp sëriñ Sidi Ahmed.
Sidi Ahmed itam defe ko ni mu waree.
Sidi Ahmed it defe ko na mu waree.
Sëñ Moustapha Fall it nekk président fédération.
Sëriñ Moustapha Fall nekk président fédération.
Mansour Fall wuutu ko fi.
Sëriñ Mansour Fall wuutu ko fi.
Di sant Ousmane sëñ Samb bu baax.
Di sant it maam Ousmane Samb, président national bu baax.
Ci taxawaayam.
Ci taxawaayam.
Dafa La xol yëpp bég nañu.
Dafa mel ni xol yépp bëgg nañu.
Liñ ci bëggoon dégg lépp dégg nañ.
Liñ ci bëggoon a dégg lépp dégg nañ ko ci.
Yàlla na ko Yàlla gën a def ci xol yi.
Yàlla na ko Yàlla gën a def ci xol yi.
Yàlla na nekk taalibe Cheikh.
Yàlla na Yàlla def taaliba Cheikh.
Dëgëral nu sunu pas-pas.
Te dëgëral ñu suñu pas-pas.
Coono yeeg yëngu-yëngu yi ci biir Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Coono yeeg yëngu-yëngu yépp Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Ndax Yàlla bu barkeelee yëngu rek lépp baax.
Ndax Yàlla bu barkeelee yëngu lépp baax.
Kon ku fi ñëw Yàlla Yàlla faj sa aajo.
Kon ku fi ñëw Yàlla na Yàlla faj sa aajo.
Ñun seen mag lañu, dañ leen di wettali rek.
Ñun seen mag lañu, dañ leen di wettali rek.
Ñu jox ñu cër yu rëy nag.
Ñu jox nu cër yu rëy nag.
Fu ñu gis maag sëñ Babacar.
Fu mu ñu gis maag sëriñ Babacar.
Jox ñu cër yëpp.
Jox ñu cër yépp.
Ñun itam ñu leen di wettali.
Ñu nit ñu leen di wettali.
Donte yaram yi sax nanguwu ko.
Doonte yaram yi sax nanguwu ko.
Waaye tax na ñun ñu sawar di teew
Waaye tax na ñun ñu sawar ci wettali leen.
Di la yónni nag ci sëñ Moustapha.
Di ñu yónni it Sëriñ Moustapha.
Ni ko njàmbur njàmburam la.
Ni ko njaambur njaamburam la.
Bis bu ne sunu xol ak sunu cofee la nga yokku.
Bis bu nekk suñu xol ak suñu cof mi ngi yokk.
Li mag ñi jël teg ko ci loxoom.
Li mag ñi jël teg ko ci loxoom.
Yàlla na ko ko Yàlla sàmmale.
Yàlla na ko Yàlla sàmmule.
Ak yéen ñi ko ciy jàppale.
Ak ñun ñépp ñu ko ciy jàppale.
May leen ngeen dellu ci jàmm.
Yàlla may ñu ñu dellu ci jàmm.
Fekk fa jàmm.
Fekk fa jàmm.
Bàyyiwaat ñu ci jàmm.
Bàyyi yi ñu fi jàmm.
Gàmm gi Yàlla na ko Yàlla nangu.
Gàmm gi Yàlla na ko Yàlla nangu.
Coono yi mu ciy def Yàlla na ko Yàlla nangu.
Coono yiñ ci def yépp Yàlla na ko Yàlla nangu.
Yàlla may fekke ak tala.
Ñaan Yàlla fekke ak tal.
Ñu ziyaare ñëpp nag.
Ñu ngi siyaare ñépp nag.
Balu àq ñëpp.
Di balu àq ñépp.
Maa ngi jàng Fatiha.
Nee na ñu jàng fatiha.
Gannaaw bu ñu musloo ci seytaane.
Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane.
Jàng salaatul fatiha.
Jàng salaatal fatiha.
Jàng ayatul kursi.
Jàng ayatul kursi yi.
Lixlaas.
Qul huwa allahu ahad.
Falaxi.
Falaxi ak naasi.
Ak naasi. Tëjee ko salaatul fatiha.
Tëjee ko salaatal fatih.
Defuñ ci aajo yëpp.
Dugal ci aajo yépp.
Yu biir yi ak yu biti.
Yu biir yi ak yu biti yi.
Yàlla nañ ko Yàlla boole nangu.
Yàlla na ko Yàlla boole nangu. Bismillah. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Raay leen. Amin ya rabbal alamin.